Njëkk wala mu toog ba si yàgg bëri. Donc li gën a jàmp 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 à titre conjoncturel mooy li jàmp nii. Il faut ñu xool nu ñu leen jàppale, loolu lañ ci mën a wax. Te defe naa su ma jumul, gouvernement bi newoon na dinañ leen jàppale. Am na lu ñu leen war a tabaxal xaw ma ci foire bi Kër Massar tam. Ousmane Sonko am na ay promesses yu mu defoon bi muy doog a ñëw, da ko fàtte. Moom Ousmane Sonko, xam nga ban solution la identifié woon? Ban la, Mame Mbaye? DER bi, DER suñu bàjjen ay dëm ay dëm bi la identifié woon, bu leen ko fàtte.
Waaw, suñu bàjjen sax waxoon na si.
Loolu xam nga loolu la identifié woon.
Sa Colobane.
Waaw, ci Colobane ne ak DER bi dañ leen jàppale. Léegi booba tey dafa ñu dara. Ba dara booloog jeex. Waaye peut-être suñu bàjjen, xëy na suñu bàjjen jàppale leen ak Ousmane Sonko. Mais dama bëgg a wax ne rek ay DER ak yooyu noonu la moo ko andi, parce que foofu ngay remonter ci cause structurelle, c'est-à-dire que ñun mooy li nga wax nii lépp, réew moo xam ne nit ñi bayuñu.
Réew moo xam ni.
Nit ñi bayuñu.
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 Bay bay way.
Yow yaa ngi am dépendance alimentaire bu mag a mag a mag. Lu bëri da nga koy jéggaani, 1070 milliards. Wala bu ko war na ko romb. Nga koy jéggaani. Alors que suuf si baax na, jant baa ngi fi ak lépp. Donc état yi andi wuñu ay politique yoo xam ne nit ñi dem ci bay mi. Dem si moom mi ngi ko doon wax. Dama ne li fi Senghor def ci bay bi ak ñoom Mamadou Dia yooyu, kenn defu ko ba tey ak lu wax ju bëri yëpp. Mais parce que dafa am benn dispositif bu adéquat, nit ñi demuñ ci sàmm gi, mais napp gi mi ngi yàqu. Mais lan mooy dese nit ñi? Jënd ak jaay kese moo leen di dese. Li moo andi affaire ambulant yi. Donc état pour xeex loolu mu andi woon depuis 1973 ay politique, ku ci nekk ak noo koy tuddee. Kii naan maîtrise boulanger, kii naan ba ci ñii DER bi li ko andi DER bi, yooyu ay taf yëngal la, réglul problème bi. Il faut que état am volonté politique réelle. Investir dans les secteurs productifs, nit ñu dellu ci. Mais sinon lan lay jur mooy nit ñi il faut ñu dund, dañuy waxtaan rek, parce que loolu c'est biologique. Nit il faut muy lekk, il faut muy naan, il faut mu dem liggéey faraatu. For as tuut.
Question de survie.
Question de survie la. Lii doole bi ñuy ngand ngand yëpp di ngand ngand waa passé fii, xam nga liñ fi def, liñ fi def, mais li fi am ci seen temps dafa mësul am. Moo tax ngeen def li ngeen fi def temps Macky Sall, parce que ce sont les contre-coups néfastes liés aux mesures barrières ci coronavirus bi moom moo andi nit ñi mer, parce que ñu si ëpp si nit ñoom ci secteur informel boobu la. Donc dama bëgg a wax ne tey il faut que état bi xool ban politique la ñuy def pour jàppale waa secteur informel bi. Loolu nag moom moo amul ba tey. Loolu moom moo amul ba tey, parce que cause structurelle nga mën a remonter. Sinon même boo leen casé woon sax, dama naan boo casé woon yi ba pare, est-ce que ñeneen duñ ñëwaat taxawaat ci télé bi? Le mal il est profond de. Ñaari source la ñu am: informel bi ak jël gaal ji jëm génn réew mi. Ñaari sources yooyu kese la ñu am. Léegi malheureusement ñii nag, comme ni ko foofu na waxee, yéen bi ngeen ñëwee ngeen fekk problème yi yëpp, affaire mars 2021 war leen jàngal lu bëree bëri bëri. Mais gars yi, li ñu naan géwél bu repee ci xare lu mu jël xeeb ko. Gars yi waxatuma la, xam nga bëri dem kii naan mënuñ, mais non, du question mënuñ, dañoo bëggatuñ. Ce n'est plus un problème de manque de volonté kii de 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 d'incompétence, ce n'est plus un problème d'incompétence, c'est un problème réel de manque de volonté.
Ñoo ngi 2029.
Ay avion xaw ma lan ba tey leeraluñu ko Ousmane Sonko. Jet privé bi ñaata la? Xaw ma 150 millions xaw ma la ci lañ ci def. Ay jet privé mooy lan? Réew mi Sénégal nit ñi sonn ni yaa may dégg, que nit ñi war nañ fàtte seen i démb bay jël ay 150 millions di ko def ci ay jet privé. Et puis du ñu leeralal sax seen train de vie de l'État bu dispendieux bi, du ngeen ko wàññi. Bu ko defee ngeen jox perception ne da ngeen bëgg a jàppale waa tund bi. Nit ñi tam yërëm seen bopp. Li ma doon wax rek, gis nga li ñu leen dal yéen a ko teg. Ñii ay waxu gént lañ doon wax pendant 10 ans. Ngeen defee ne ñun ñii ay tàngu xol moo tax ñu toog fi di leen wax, fekk ñoom bëgguñu leen, ñun ñoo leen bëgg. Kuy nelaw lañ mën a yee, kuy nelaw nelaw kenn mënu ko yee.
Mangoog.
Ñii respecté wuñu leen, faale wuñu leen, fonkuñu leen, yëguñ ne sax yéen a ngi sonn. Li mooy problème bi réel. Mais nag non monsieur, rien n'est perdu si vous laissez le peuple en état de s'apercevoir qu'il a un esprit. Tout est perdu au contraire si vous le traitez comme un troupeau de taureaux, tôt ou tard il vous dévore de ses cornes.
D'accord.
Samay wax de, ab tubaab ba ko wax.
D'accord, merci beaucoup grand Cheikh. Siko.
Waaw, xam nga.
Rapidement rek, s'il te plaît.
Malheureusement, ce qui se passe mooy c'est grave, parce que dëkk boo xam ne économiquement nañu war a xalaat tey nuñ ko war a yëkkatee, mais on ñu ngi épilogué oui sur je veux nangam de militants, nangam de nangam ak nangam, nangam de cellules, dans un pays où nit ñi nga xam te ne nii daanaka lekkatuñu, naanatuñu, am nañu ay jafe-jafe. Ni ko waaja waxoon rek, un homme d'État pense à la génération future, mais un homme politique pense toujours à la prochaine élection. Donc maintenant nag lu bo golo xam bootee doomam. Jeex na tàkk, loolu moo koy résumé.
En tout cas doy na waar.
Incha Allah amal nañu seen rassemblement pacifique. Incha Allah.
Marchand ambulant yi.
Le 19 décembre.
Étudiants yi xamuñu seen yaakaar tasul, waaye ñoom seen yaakaar tas na.
Ay ndaw lañ teg ci.
Moo tax ma wax la loolu.
Nekk ay xale.
Marchand ambulant yi, étudiants yi, Bracelet yi ñu daan takk nii, ñoom seen kii bracelet yooyu noonu, ñoom seen parti bi. Marchand ambulant yi ci ëppale woon ak étudiants yi. Léegi xoolal ndax ñoom si gis ngeen léegi ñu siy takk ay bracelet. Demal UCAD, ñu fa kay takk bareetul de. Boo demee si marchand ambulant itam doo ko fi gis de. Seen yaakaar moo tas ci nguur gi nga xam ne daanaka bi ñuy ñëw lu nekk lañ leen diggoon. Waaye ba fii France ñoo ci gën a am yaakaar gu tas. Yow réew moo xam ne nee nga dafa metti, tar na, daanaka raaw faxiir la ñu nekk. Te xam nga ne faxiir kenn du ko lebal.
Ah déet, raaw fa
Raaw faxiir la ñu nekk.
Waaw.
Faxiir fi ñu koy lebale? Ah, ñu ne déete waay. Kon yow xam nga fax au moins yow yaa waroon dimbali nit ñi. Mais léegi yow même da ngay dagg dagg ba dagg kii di ñaan, ñaankat bi sax da nga koy dagg. Ñaan kii di ñaan, ñu envoyé ko nii, yow nga nekkee si loolu nga ñaan nii dama ciy téq. Kon fu ñu jëm? Nga dagg bourse yi, bourse familiale yi nga dagg. Loolu fu ñu jëm? Loolu lan lay niru ci réew moo xam ne da nga noonu boo ñëwee lépp lépp changé. Ah, lii la ñuy dund nag ci réewum Sénégal nag, nañ ci bàyyi xel bu baax. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen nekkee au rendez-vous. Waxtu wi bu jotee ñu yéeg ci kaw tribune yéenekaay. Monsieur le maire bu Simba di Balante, ma koy nuyu bu baax. Malaw Sow, ñu koy nuyu bu baax moom it, l'honorable député, ñu koy nuyu bu baax. Sa Ñooro moom mu ngi leen di suivre. Ah, Malaw, ñu koy nuyu bu baax. Waagaan, ñu koy nuyu. Isma Diagne, APR bu Tëngéej, moom it maa ngi koy nuyu bu baax. Tribune yéenekaay nee na àtte bor fay te gémmiñu ñu lebal ma fu mu tourné day xasaw. Te Sénégal daa mel ni looloo ko dal tey. Yacine, am na ñoo xam ne bii bu ñu doon ñëw di la leb fii ba suba doo leen lebal, parce que jaar nga ci non même boo leen daan lebalante sax, au moins am nga foo jaar ak ñoom ba dootoo leen lebal, wala gis nga leen fu nekk ñu dugg fa, dem nañ ci foofu leb, dem nañ ci Thierno leb. Waaw, léegi mi ngi nii, Sénégal looloo ko dal. Adjudication organisée vendredi dernier par l'agence UMOA titre. Fu mu nekk dañoo tiit, xel dalatul ci Sénégal, ndax 90 milliards lañ doon dajale, waaye laaj ma la ñu am fanweer, 30 milliards képp ci marché UEMOA. Sénégal ga nga xam ne daanaka ci marché UEMOA bi ñi fi gënoon samp tànk ci la ñu bokkoon, mbër yi ci gënoon a taxaw, waaye fu mu nekk ni ñooy yaawu jaal wi de. Langue UEMOA gii ci réew mi, Sénégal mooy yaawu jaal wi de. Nee na fiasco bi nga xam ne mi ngi intervenir malgré une hausse du rendement de l'obligation à 3 ans passé à 8,47 contre 7,94 lors de la vente du 9 décembre, précise donc Reuters. Lu mu ci manti doon, nee nañ les coûts d'emprunt du Sénégal sur le marché domestique étaient plus élevés la semaine dernière. Loolu nag moo ñu doon renseigner fa ñu jëm neexul benn yoon te lay xeeñ neexul. Tàmbali nañ koo dund. Sénégal fa mu nekk lépp sax da koo të dajale, koppar da koo të. 90 milliards lañ doon ut, 30 milliards képp la ñu jote dajale. Jamono joojee nag, wàllum inondation bi, assainissement bi sa Kër Massar Nord, ñii nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi ca Jaxaay ak coowal ONAS gi, Babacar Mbaye Ngaraaf nay leer. Nee na ministre Cheikh Tidiane Dièye nag, sa lajjite gii mënoo koo nëbb. Fii moom am na fi ay dette cachée, lu nekk caché am na fi, ay voyage caché, lu nekk am na fi, waaye lajj caché moom amul. Cheikh Tidiane Dièye ca lajj gi kenn mënu koo nëbb. Ay atelier, ay séminaire, ay colloque yoo xam ne nii daanaka amul benn solution bu ciy tukkee. Yow au lieu nga saafara mbënd mi, yaa ngi dajale ci ngay daje ci hôtel yi, ci séminaire yi, ci forum yi, nga foog ne loolu mën naa saafara li nga xam ne mooy mbënd mi. Babacar Mbaye Ngaraaf nay leer, nee na déedéet, loolu du solution. La nécessité de faire la lumière sur l'affaire ONAS, le programme Waajal Nawet, les populations de Touba, Bakel, Matam ñu ngay xaar solution. Solution nag moom la ñuy xaar ci coow lii, waaye coow li du lenn lu dul scandale bu ASER. Cour suprême nag tey ji la ñuy waaf yootu dossier bi teg ci table ji, fës ne koo saytu nag. Mi ngi ni l'entrée en action de la Cour suprême jugée inacceptable. Thierno Alassane Sall nee na xel tey na de taxawaay Cour suprême bi. Thierno Alassane Sall envisage de porter plainte en Espagne, parce que nag coow li jéggi na frontière. Moom Thierno Alassane Sall mii, coowal ASER gi daf koo téye rek te koo bàyyi. Jàkkaarloo Jean Michel Sène mii, moom Jean Michel dama koo gëj a dégg sax, daa mel daa waaf. Perturbation bu fonction bu administration publique, l'intersyndicale bu administration bi soobu nañu ci grève 2 fan. C'est que seen grève yi xamuñu sax ñaata milliards lañ ciy ñàkk. Seen grève yi ñuy sàggane nii muy santé, administration bi ak fu mu ci manti doon, mi ngi ni 48 heures La ñu soobooti banque seen yoxo ñi di liggéey ci administration bi, takk ci ay morceaux yu xonq. Jamono joojee nag nee na benn réseau bu trafic de cocaïne et de faux billets démantelé ca Kër Massar. En tout cas, Tribune yéen kaay loolu la résumé ci actualité bi. Nouadhibou en Mauritanie, chasse aux Sénégalais. Mi ngi nii, Sénégalais li ñuy dund sa Mauritanie doy na waar de. Mi ngi nii, ay nappkat dañ leen di raafale, di leen humilier, di leen toroxal ci réewu jàmbur yi. Lii la ñuy dund te bu naan daanaka nag Sénégal Mauritanie nag benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lii war naa mën a ñàkk suñu diggante. Sunu nappkat yi en tout cas li ñu fay dund jéggi na dayo, tar na lool nag, tar na lool. Jamono joojee sax utum visa bi am na fu ñu ko doon waxtaanee. Mi ngi nii, L'informé: Trump durcit l'accès au visa pour les Sénégalais.
Lu tax nga may xool léegi? Lu tax nga may xool?
Ah Yacine, da nga bëggoon dem États-Unis kay, fu mu nekk mënatoo dem, da ngay toog xaar.
Mën naa dem de.
Trump.
Dama ne la laajal ñuy déposer visa.
May ñu kenn, dégg naa.
Démb may ñu
kenn.
Kenn, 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 kenn.
Ay benn nit, ñaar la ñuy may maximum.